Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk ko gis ko ci Tektal. Ñëw fii ci studio Tektal TV, premier studio bi. Tey teg nañ fee studio Soxna May, may ko mu noppalu, ñu ñëwaat fii ci Tektal TV, indi fi gan gu bees tax boo xam ne dajjeegun paquet bi. Maanaam day seen Tektal wala ay mbokkam di seen Tektal, mais mosu cee feeñ. Ñu bëgg mu feeñ, mu nekk fi di calculer fi ma bokk, ay ndigal, ay nangam ak ay est-ce que jar na ko. Ma ne ko saawaay, ku yor njëriñ ak ku war a jëriñu, kenn waru cee nëbbutu. Convaincre ko, ku man jàppale ma ci pour mu feeñ ngir yaatal xam-xam. Ndax lan? Géew bi léegi ku ne ngi ci biir, te dañoo bëgg ñun sëriñu première division yi leen bëgg di agsi ci indi ci kaw. Ñenn ñi di ko tegul ci yoon, ñenn ñi ngi daanu ba gisatuma leen, doo leen gisatee mukk. Xaw ma fu nekk wàcc na. Bu doon am nan bayra, bayra ba ruus nan. Bu doon am nan maxaama, maxaama wàcc na. Loolu yëpp kon Tektal TV moom man mi ngi kon di ma dégg ci kaw, kon dëgg laay àndal. Kon nag boo feeñee ci télé bi jëriñ 1000 nit moo gën nga toog sa kër jëriñ 100 nit. Lii mooy njëriñal feeñ. Ku mënul moom nga dem toogi, ku mën ñett yem ci, loo bëgg di nga ko am bu soobee Yàlla. Kooko di kan fu màgg la bokk, te nee na ma incha Allah nit du ma kalaameeg moom, ndax liggéey bi dina ko teg ci yoon bu baax a baax a baax a baax a baax. Seydina Aliou Diène, Seydina Aliou Diène la ñu invité ci Tektal TV. Mu doon koo xam bu paree dañuy xam war na fee dëkke jaar wala waratu fi jaar wala ndànk-ndànk la fiy jaar. Kooku atte bi ci yéen ñi seetaan. Seydina Aliou Diène, ñu ngi lay siyaar ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Waaw, ñu ngi dolli siyaar bu wér. Wax xaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp rek. Waaw, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassir.
Yàgg fi te wér.
Yàgg fi lool te ànd ak wér. Ku ñaanal Serigne Cheikh Halim. Yàgg fi lool te wér. Ak mbooleem xalifa généraux yi ne ci biir réew mi yëpp, bitim réew.
Macha Allah. Après moom di ma abal kàddu gi mu gën a xumb tuuti, parce que ñenn ñi dañu yokk télé bi, waaye bitim réew bu ñu yokkee télé bi rek déranger dëkkandoo yi, xam nga, te boo après di nga wax ci kaw bu baax a wax. Mu saf saf daal comme daal. Léegi Seydina Aliou, man dama bëgg nga feeñ, nga nekk di bañ a feeñ. Di wan ne jaru ko ndax xam-xam. Ma ne la déedéet, aj Màkka dañ koy wax ci télé bi ni mi ngi ñëw. Màggal Tuuba dañ koy wax ci télé bi ni mi ngi ñëw. Gàmmu gi dañ koy wax ci télé bi mi ngi ñëw. Génte la araamul. Toog ci télé wax lu dul dëgg baaxul. Toog sa kër di wax lu dul dëgg tamit baaxul. Seydina Aliou Diène, man gis nga ku baax mu feeñ daf may jaral lu ne. Ku ma xam naa ci jàpp, naa wax ak moom pour mu jàpp ci, pour nga nangoo feeñ. Mais gis nga booy feeñ di lor nit ñi, damay ñaan Yàlla bañ laa gisati, keneen bañ laa gisati, ndax njëriñ laa bëgg. 10 at ëpp na ko maa ngi def Tektal, mbedd bu ma neex ci àddina bi jaar incha Allah, te loolu dara du ko yàq. Du ma defal sëriñ témoignage bu dul dëgg, du ma ànd ak sëriñ ci lu dul dëgg. Kuy def dëgg sama xarit nga, kuy def résultat sama xarit nga, ku ko deful mu nga dem ma dem. Te yow da nga maa garanti la incha Allah di ma jàppale ci résultat, kenn du ma kalaame ak yow. Loolu moom mu neex ma. Léegi ginnaaw boobu nag man xam naa yaay kan, mais ñii seetaan xamuñu yaay kan. Boo leen bëggoon wax yaay kan, foo cosaanoo, mbir mi loo jàng la, lu la dab la, wala da nga lu judduwaale la, wala da nga yoru fit, wala da nga wut xaalis. Waaw, mbir yi nu mu la duggee daal wàllum faj ak ñaan?
Waaw, loolu moom nekkul loo xamante ni si dañ ko judduwaale. Nekkul tamit luñ doon ci nit. Waaw, des fois nag nga dégg nit yi koy wax ñu ni xam-xam bi dañ koo doon ci seen papa wala seen maam, dañ ko judduwaale. Yooyu moom ay wax la.
Yow daal da nga jàng gëstu la.
Xam-xam moom lu waaye mën a wax dañ koy jàng.
Da nga koy jàng.
Alxuraan, français, xam-xam bu mën doon. Xam-xam daa bëri façon.
Waaw.
Waaw, xam-xam bii nag ma lay wax nii. Bi ñuy ñaanee ñun, man dama koo jàng gëstu ko.
Gëstu ko.
Waaw. Yaa ngi dégg? Nekk loo xamante ne si dama ko jëlee ci sama maam wala sama papa, non non. Dama ko gëstu. Waaw.
Macha Allah.
Ba xam ko.
Léegi gëstu bi fan la woon? Àllu dëkki Sénégal yi wala fu ne?
Waaw, fu ne rek. Des fois nga dem Mali, des fois nga dem Gambie. Waaw, des fois nga dem Côte d'Ivoire, et cetera, et cetera. Waaw, ba ci biir réew mi ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ te nekk fi, nga dem ci ñoom. Waaw leen.
Kon daal abonné Tektal TV moom doo ci fay dara. Ci YouTube bi nag foo mën di seetaan nga seetaan fa moo nu gënal. Page Facebook Tektal TV l'officiel ak yëpp, mais demal ci YouTube bi, foo feeg yaa ngi gis sa téléphone nga may seetaan ni gis ñu bind abonné bu rouge rek, abonné woo ba saatal mu abonné woo, doo ci fay dara.
Ki ñu invité nag mi ngi sedd nii tuuti, Seydina Aliou Diène, mais dinañ fexe mu gën a tàng bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Seydina Aliou Diène, comme léeg-léeg nit day gis kenn ci internet bi wala ndax sëriñ yi nga xam ne que sëriñu deuxième division yàq ba duñ wóolooti kenn, ñu bëggoon xam nag ginnaaw gëstu bi, yow foo cosaanoo, foo màggee ba nit ñi xam ne kii toog du n'importe kii toog di wax.
Waaw, maanaam bu dee wàllu njàng mi moom, man Njenne Lagan laa dale ba, waaw.
Njenne Lagan.
Jógee laa dem Jurbel. Yeggale foofu ba pare nag laa ñëw Touba.
Kon yow fu sell nga bokk, macha Allah.
Jàng xam-xam. Majaalis, xam-xamu diine daal.
Xam-xam diine.
Waaw, bi ma ci jógee nag laa dem ci gëstu wàllu asraar, xam-xam ak yooyu. Pour dimbali ci doomu aadama yi, waaw.
Pour dimbali ci doomu aadama yi. Waaw, baax na. Jërëjëf Seydina Aliou Diène. Kon jël ñu bind ci écran bi Serigne Seydina, ñu bind Seydina Aliou Diène rek. Seydina Aliou Diène, kon du fi bind Serigne nangam daal, jaru ko ah.
Non, non.
Kon bindal ma ci écran bi Seydina Aliou Diène, bokk fu màgg te tedd bu baax a baax. Léegi yow seet nan nga def ak moom, sa degré seet yaa ci man gars yi wala nit ñi la ci man? Parce que seet moom mooy préliminaire kii de, mooy éliminatoire ñaan de, lu ci boo ko lajjee nit ki dootu la wóolu.
Waaw. Seet nag de, comme li ma la wax sànq rek, yenn saa yi nga dégg nit ñu ni la nit balaa nga koy ñaanal faaw nga seetal ko.
Faaw nga seetal.
Mais loolu du ci dara.
Du ci dara.
Waaw, seet du kimtaan.
Du kéemtaan.
Du karaama.
Du karaama.
Waaw, lu yomb la. Waaw, loolu moom ñëpp mën nañu koo mën sax xanaa. Waaw, ndaxte bari na sëriñ sooy gis ñuy seet. Nga nekk Canada woo leen. Te leen seetloo, amuñu ci secret.
Amuñu ci secret.
Waaw. Dañuy xam comme Nit ki tolluwaayam ci àdduna.
li ngay bëgg.
Yaa ngi dégg, man ni la comme tey nit ku nekk fii ci Sénégal wala fu mu mën di doon, am na ko la war a jox xaalis. Yaa ngi dégg. Am na yaakaar yu tas ci yow.
Tas.
Am na ñu lay wax dara pare duñ ko def.
Waaw.
Mënoo am xaalis. Wala da ngaa xaw a tëju. Wala cat da laa jàpp. Bu la ko waxee doo ko weet parce que loolu moom mi la koy wax sax, loolu da koo dal.
Doo ko weddi. Da ko dal.
Yaa ngi dégg. Kon seet du dara.
Yaa ngi jàpp yoon.
Waaw, yooyu noonu.
Boo dem boutique ba sa jàpp yoon la.
Yu yomb yooyu, waaw.
Yaa ngi lijjanti kayit, photocopie carte d'identité, lijjanti kayit.
Waaw. Sa yaram fii day metteeg bopp beeg biir bi.
Bopp bi metti.
Waaw, Sénégal moom képp koo gis mu nekk fi moom, ana bopp bi metti wala biir bi metti wala ndigg luy metti. Boo ko waxee ñett yooyu nag muy la waaw dëgg la de. Fekk ciy tappale rek la ko teg.
Ciy tappale rek.
Waaw, kon seet du dara.
Njëriñ bi kiiwul la.
Waaw, du dara, mën naa ko nag moom.
Mën nga ko.
Waaw.
Mais wax bu dëggantaan bi daal, wax nit ki lim weesu ak lim dund ak lim toll.
Waaw. Ndax fan yii rek am na ku ma boole leen ku nekk Amérique. Ku nekkoon ci ay jafe-jafe.
Waaw.
Benn rakkam ñëw kër ga, ñëwee noonu mu woo ko def ko haut-parleur. Mu jox ma turam ak turu yaayam ak turu papaam. Moo ko seetal, salle bi ñëpp a ngi toog. Maanaam bi ma ko waxee ba noppi, kii bi ñëpp dañoo maasee di ko reetaan.
Di ko reetaan.
Parce que ci moment boobu moom ci ay xat-xat la nekkoon ak jafe-jafe. Foofu ci Amérique.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg. Kon loolu dina wane ni man loolu mën naa ko. Ñi ma ko jot a defal it, ñu gisee ba seetaanee kii bi, dinañ xam ni lii man mën naa ko.
Seet mën nga ko.
Waaw, mais nag pour wax la rek ni la seet ak mbirum ñaan du dara.
Du dara.
Waaw, sore nañ daal. Ça fait deux, waaw.
Mais nit ki kun mën nga seetal nit ki ba buñ ko liggéeyee mu xam bu dee cat a ko jàpp lu mu mën di doon yu farata yooyu nga wax ko.
Waaw, man seet gi ma yor man, bu fekkee cat da ko jàpp da la koy wax. Bu dee dañ ko liggéey da la koy wax. Te bu paree dina la wax nit ki li gën ci moom.
Li gën ci moom.
Li mu war a def, waaw. Bu paree dina la bindal saraxam ci suuf, sarax boo xam ne bu ko génnee rek, bu fekkoon daa nekk ci xat-xat, automatiquement da ciy jugee.
Di ci jeex.
Waaw.
Macha Allah. Kon daal seet même góor bu téem ñaari jigéen bëgg a takk benn, wala jigéen bu am ñaari góor bëgg ci sëy ci kenn, diggante boobu boo ko seetalee di nga ko wax ki ci ëpp mucc daal.
Waaw, loolu moom kii lay doon rek li saxaar rek seet bokkuñu.
Bokkuñu.
Waaw, li saxaar ci yoo xam da nga koy fanaanoo. Bu dee seet nag moment bi ma toogee yow nii, su ma naa leen bagage fii mën naa laa seetal. Mais li saxaar nag moom da nga koy wird, ku nekk ab secret bi mu ci am. Yaa ngi dégg, ba noppee nga tëdd nelaw, bu la ko wanee boo xëyee woo ko.
Bagage yi moom, bu may laa leen bagage yi mooy lan? Ab layu lay doon wala suuf lay doon wala kurus wala?
Comme?
Li nga ne seet bu ma yoroon bagage yi.
Maanaam kii lay doon, ab téere la.
Ab téere la.
Ab téere laa ci yor. Kenn ku nekk ak secret bi mu ci yor nag, am ñu seetee ci pitaaw, am ñu seetee sax ci ay xottu gerte. Yaa ngi dégg, mais man téere laa ci yor.
Téere nga ci yor.
Waaw, boo xam ni boo defee kii ba noppi, da lay yóbbu ci buntuwaay ji moom, buntam, situation bi mu toll. Dafay nga def foofu direct.
Waaw.
Yow mos nga seetal nit ba pare mu ne la des naa maa gis wala loolu mosul am?
Non, loolu du am.
Du am.
Non, kuñ seetal dañ lay gis.
Nga lay gis.
Waaw.
Léegi kun sàcc nag, léegi muy wër sàcc bi ak ki ko sàcc ak lim sàcc, loolu sa seet da koy génne?
Waaw, loolu ba tey comme li ma la njëkk a wax sànq rek. Loolu listixaar moo koy def, listixaar.
Listixaar moo koy def.
Mais nekkul seet. Waaw, seet li muy wane mooy nit ki moom moment bi mu toll.
Moment bi mu toll.
Ci li mu nekk.
Ci li mu
xat-xat yeeg jafe-jafe yi. Ak li ko mën a jëmale kanam.
Li ko mën a jëmale.
Li koy yàqal ak li koy defaral.
Ak sarax yi ci war a kii daal.
Sarax yi ci aju, waaw. Seet loolu lay jàngale, mais bu dee loo xamante ni si dafa passé wala loo xam dañ cee toll nii, nga bëgg a xam ay mbir yooyu, listixaar lañ koy defee.
Listixaar lañ koy ngeen baal ma de, maa indi gan goo xam ne que préféré wul woon feeñ, ma koy forcer pour muy feeñ, ndax lan bëgg ku am njariñ di ñëw daal di indi njariñ bu baax a baax a baax a baax.
waaw, mais
Kon Yàlla na ci Yàlla def ndam rek, feeg yéen a ngi bëgg ci moom rek di ngeen ko dëkk gis, bu ngeen gis bëggul ci moom rek du ngeen ko gisate incha Allah. Kon fa man moom engagement boobu laa jël, ku koy teg ci yoon rek dina lay gis ak man bu soobee Yàlla. Kon daal yow sa seet, nit ki moom doo ko laaj muy tontu, lu muy jox turam ak turu yaayam rek pare ci déglu la.
Waaw, turam la may jox, turu yaayam ak turu papaam, ñett yooyu rek moo ko amee day baax, waaw.
Am na ñoo bari du soxla turu papa, yow nga koy soxla waale wala yow?
Waaw.
Sa secret la quoi.
Kenn ku nekk ak secret bi mu ci am, comme li ma la wax sànq. Am ñoo xam da ngay àgg toog rek jël jënd pitaaw yi, ñu laaj sax nu tudd tàmbali. Waaw.
Ga waa ji nga xam ne que moom bi muy jógee Sénégal dafa tudd Ousseynou Ly bi mu nekk Sénégal. mu Tukki dem Allemagne tudd fa Mohamed Ndiaye.
Ousseynou Ly, waaw.
Am ñoo xam seeni kayit tur yi ci nekk ak seen tur dëggantaan bokkul. Ñooñu boo leen di seetal wala tur original bi ngay soxla wala nu muy demee?
Waaw, tur original bi, waaw.
Tur original bi. Ah, mais bee ñu koy woo muy moom wala du wala bi nekk ci kayit yi.
Non, buñ ko tudd, bu fekkoon dañ koo tuddee.
Baye Mass Diop.
Déglu rek, ba dañ ko tuddee moom xottu gerte.
Xottu gerte, waaw.
Yaa ngi dégg, bu dikkee.
Waaw.
Xottu gerte boobu lay joxe.
Waaw. Nii laa neex mooy soog a làmb fu baax la xottu gerte. Bu dee ko ah, jeex na kon. Kon jigéen ñi dégg ngeen ko, ku am waaju baax ak góor bu am soxna yu baax di tànn ak yu mel noonu, di xool bañ a def erreur, nee na booy mën na la seetal. Kuy waaj a dugg ci ñaari liggéey mën na la seetal, ku ñaari club topp ngay xool bu la ci gënal mooy loolu. Mais li mu wax ci seet nag am na de. Bellingham ba mu tàkkee ba léegi gars yu bari seen mbir dafa fay, ay ñoom Modou Kaña ak Mandaw ak Baye Mass ak yëpp, gars yi bëggatuñ ci petit Bellingham moom tàkkam gi jiguñu quoi, mais waaye ko foofu rek Vinicius la yéene ballon d'or bi de, mooy loolu quoi. Baax Bellingham moom sax yaakaaram day tas, ngeen bàyyi xel nag li mu wax sànq, joueur buy encaissé milliard di dóor bal bi ci poto yi, sa yaakaar a ngi tas. Kon seet moom li ëpp solo, léeg-léeg nga seetaan télé gis Iran ak Palestine ak Israël xeex bi, nga gis lu la métti te doo ci mën dara. Comme xam li xew moom njëriñ bariwul, man ci dara mu ëpp solo bu baax a baax a baax. Léegi Seydina Alioune Diène, kun liggéey yan signe lay am, ak ndax mën ngaa aar nit ba duñ ko liggéey du jàpp, ak ku sàggan ba liggéey ko mu jàpp ba pare, loo ci man pour toj ko?
Dégg ma.
Kun liggéey.
Waaw.
Ndax mën nga koo aar ba duñ liggéey nit ki mu jàpp, nga defal ko kaaraange, ak ku sàggan ba liggéey ko mu jàpp ba pare nga bëgg a toj liggéey bi ak mu xam ki ko liggéey, ndax mën nga ci dara?
Bu dee bi nga mujjee wax muy xam ki ko liggéey.
Waaw.
Boobu man mënuma ko.
Mënoo ko.
Waaw.
Waaw.
Ndax man li wax ji bari bari ba ma sante lu ma la mënuma ko.
Mënoo ko, ok.
Waaw. Bu dee xaalis.
Mu dee xaalis.
Man am naa ko.
Ah, yaa ngi sant.
Waaw, kon.
Kon yaa ngi riche nga daal, macha Allah.
Waaw. Defuma ko pour wut xaalis. Kon boo ma sante lu mu dama la mënuma ko.
Mënuma ko.
Xam nga li ma la wax. Bu dee toj liggéey bi moom, lu mën a nekk la. Waaw, loolu ci mën nañ koo wax sax.
Waxal.
Tabati yaddaa.
Tabat yaddaa.
Dañ koy liggéeyee.
Waaw, waxal côté balaa pirate kat yi di
Waaw, non, loolu mënuñu koo xam, seen xel du fa àgg.
Waaw.
Bu ñu ko bindee li ñu koy bindee ba boole ko yi mu àndal. Boo ko sangoo automatiquement rek liggéey bi day toj.
Day toj carrément.
Waaw, te maanaam kale ko liggéeyoon dina am problème.
Day am problème.
Waaw.
Kon jël numéro am gaaw, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul. Ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV. Ñoo ngi invité Seydina Aliou Diène. Seydina Aliou Diène. Seydina Aliou Diène, ah. Duñ fi bind sëriñ. Da ngay def 77 724 74 53, 77 724 74 53, 77 724 74, 7 ak 4 la pour ku déggul daaj, 53 yow mën a bind. Beneen bi 76 627 69 37, 76 527 69 37. Seydina Aliou Diène moo ngi ci Touba Xayra. Nga dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëliwul dara te mën a lépp. Dina faral di nekk Dakar nag, mais bu nekkee Dakar, Ouest Foire lay nekk, ci Yoff ah.
Rond-point Yoff, waaw.
Rond point Yoff, Ouest Foire, ci rond point Yoff bi foofu lay nekk quoi.
Concours bi 100 nit lañ.
Waaw, ñuy may kenn te ñett ñëw nañ ci yow.
Te ñett ñëw nañ ci man.
Waaw.
Ah, su boobaa man xam naa concours bi. Yaa ngi dégg, gis naa ne ñett ñëw nañ ci man. Non, maam gis naa concours bi. Am na ku ñëw ci man. Expliqué ma programme concours beeg yëpp. Bu keneen dikkee dama koy réciter mu dem.
Da nga koy réciter.
Waaw, mais du ma ko jël.
Doo ko jël.
Waaw.
Waaw, jeex na kon.
Demee.
Dégg ngeen ko kon, ku bëgg liggéey léegi, kuy wut liggéey Sénégal nag, comme li ma wax Oustaz Assane Diouf rek, Sénégal moom booy liggéey, Oustaz Hady Niass maa ngi koy siyaar bu baax ak Cheikh Niass waa Walfadjri. Li ma koy wax ne ko boobu nag temps xos luy la, dama ne ko Sénégal lépp loo fi lijjanti ba ne la naa la woo rek, moom mooy ñàkk nga moom. Naa la woo moom mooy bu ma woowaat te boo bàyyi ñu fàtte la. Man moo tax koy lijjanteet rek, bu la nit ki néew naa la woo, ne ko est-ce que moo woo la fekk kañ bu d'accord nga woo ko moo tane quoi. Léegi fii Sénégal bu ne laa naa la woo rek dañ lay fàtte. Léegi te bu ne laa nan ma woo rek dina la woo fàtte la, mais naa la woo tem nga déranger leen quoi. Léegi kuy déposé fii Sénégal tamit.
Ku mu la war a jox dara yooyu.
Waaw, wala nit ki muy déposé pour ñu jël ko liggéey, wala mu déposé fenn pour ñu jël ko daal.
Waaw, bu fekkee comme nit ki ah waxante moom dara, nga bëgg moom mu def ko.
Waaw.
Moo xam da ngaa wax ak moom comme nii.
Waaw.
Moo xam da ngeen a jokkoo téléphone, bu mu ci mën a doon. Bu dama koy maye waale sax.
Waaw.
Ñëpp jot ci.
Ñu ñëpp jot ci, jël leen.
Ak boo waxanteeg nit ci dara.
Waaw.
Nga bëgg la mu wax mu def ko.
Mu def ko, waaw.
Boo leen coupé téléphone rek.
Boo leen coupé Waaw.
wala ngeen wax ba tàggatoo rek. Nga wax wallaahu alaa maa naqul wakiilun.
Wala alaa maa naqul wakiilun.
Waaw, ci limu 14 fois.
Limu 14 fois.
14 fois moo jàpp tur Yàlla bi ñu wax wahaabu.
Waaw.
Waaw. Boo ko defee faaw faaw rek moom li mu wax moom bu ko nërtoon sax da koy def.
Da koy def. Waxaat ko gars yi déggaat ko.
Waaw.
Kun diggati dara rek. Pour nga ragal ay wor bañ ci am, waxaatal bind Seydina Aliou Diène ñu waxaat ko mu dégg.
Waaw, maanaam dama ni képp koo xam dañ laa dig dara, la nga waxanteeg benn waay ci dara.
Ci dara.
Nga bëgg la mu wax mu def ko. Soo leen waxee ba pare rek. Wax la wallaahu alaa maa naqulu wakiilun.
Ok.
Li moom 14 fois, 14. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga tifli.
Nga tifli ko.
Bu ko nërtoon sax da koy def.
Da koy def.
Waaw.
Comme mi mel ne Aliou Mbaye Diagne mas naa dem seeti yaay Sadio Mané Casamance. Daje fa ak Aliou Cissé ñu nuyoo. Mu ne ko liggéeyal liggéeyal, diggante Mbaye Diagne dugal na fii bii mais kiiw lu mel ne bu dajee woon fa Aliou Cissé mu ne ko boo liggéeyee naa la jël, bu waxee loolu rek après dina ko woo incha Allah.
Waaw.
Jeex na kon. Wallaahu alaa maa naqul wakiil 14 fois. 14 nga wax ko rek tëfli. Jeex na. Léegi ñu dugg ci beneen mbir, sarax. Ku bëgg a xam saraxam nag nu muy def ak sarax yoo mën a digle yoo xam ne sarax virtuel la, ku ko defal boppam rek amul benn danger te mën a ubbi say mbir.
Waaw, boobu bu dee sarax boo xam ne day ubbi nit ki. Xam nga nit yi lu ci bari ci ñoom, seen mbir day dëgër.
Day dëgër, waaw.
Waaw, loolu li ci gën mooy saraxu mburu.
Saraxu mburu.
Waaw.
Ok, ñaata mburu?
Mburu comme wala loo ci man rek.
Loo ci mën rek.
Loo ci man rek. Waaw. Nga man comme heure boo xëyee nga jënd benn kilo. Saraxe ko.
Waaw.
Boobu baax na. Waaw, tamit moo gën a yomb. Waaw, mais nag mburu mi daa am nuñ koy saraxee. Boo koy saraxee da nga koy dagg def ci beurre wala chocolat wala yaa xam lu la soob rek.
Ah, dina fexe mu xaw a neex daal. Waaw, xam naa li nga wax parce que boo nekkee sa kër doo lekkee mburum kese.
Waaw, ndaxte Ndax mburu comme tey boo jëndoon benn mburu nii donc nga sarax ko nit.
bëgg sarax yalaankat yi xam naa ne. Waaw.
Ah, pour que ma wax la rek ni la mburu day jàppandal ay mbir.
Day jàppandal.
Day yombal wërsëg. Moo tax ma ni la boo jëndoon benn mburu yow, jox ko ab taalibe, faaw moom day wër ci dëkk bi day yalwaan lu mu ci def.
Waaw. Di yalwaan lu mu ci def.
Léegi nag yow yalwaan googu da nga koo teggil ci ni nga ko teggilee mooy dangaa di dem diw ci beurre wala chocolat jox ko ko.
Jox ko.
Nga xam ne ak jàppandale ci moom.
Ak jàppandal la ci moom.
Noonu muy jàppandalee ci moom nag si Yàlla noonu lay jàppandalee say mbir. Saahir ak ci baatin, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ.
Ci saahir ak
Waaw.
Kii di Hawa Asia Maymuna Gueye bu nekkee France. Muy Maya jëkkoon jëkk dugg ci boulanger bi jënd mburu. Xam nga yalaankati France ak yalaani Sénégal, yor Sénégal bokkul. Sénégal mën nga gis yalaankat bu mokkal Fatiha, yalaankat boo xam ne que yalaankat dëggantaan, mais ñee mën nga gis ku tumranke te du yalaankat. Genre yooyu bu ko jëndee jox ko fas ci sarax day jàll wala?
Waaw, day jàll, waaw.
Ah, day valable.
Sarax ñëpp ko mën a lekk.
Ñëpp ko mën a lekk. Ah, kon ku nekk aussi bu ko neexee nekk Allemagne di sarax.
Bu dégguma.
Ma ne ku nekk Allemagne sax koo neexee sarax ñooñu quoi.
Ko neexee saraxe, waaw.
Ok.
Neexee sarax xëy na nag bu dee wàllu diine dañ ñaan la da nga ko jox ku ko yeeyoo.
Ku ko yeeyoo.
Waaw, mais nag xam nga sarax moom faaw boo ko joxee nit dina ko jariñoo, moo xam lu ñu lekk la, moo xam lu ñu kii, mais faaw dina ko jariñoo.
Dina ko jariñoo.
Waaw, mais nag boo demee ci diine daan lay sarax kii moo ko yeeyoo, ko yeeyoo nga koy jox ak yooyu. Téere yi jàngale nañ ko. Waaw.
Mais lii mooy sarax yi nga mën a joxe ci kaw quoi. Sarax ku bëgg a mucc ci kaso nag ban la?
Ku bëgg a mucc ci kaso.
Wala boobu moom ci sa liggéey la jëm?
Non, boobu ci wàllu kii bi la jëm, wàllu alxuraan ji lay jox ak yooyu.
Alxuraan ji la jox.
Day sarax mu ci yoon, waaw.
Macha Allah. Léegi Seydina Aliou Diène, dëkk bi fi mu toll nii, gis nañu Ousmane Sonko, kenn bëgguloon mu dugg kaso, mu far dugg kaso. Kon te ñëpp a ngi ko doon ñaanal, maanaam ñi ëpp ci réew mi te bëgg lu baax, kenn yéenewu ko woon mu dugg kaso te dugg na kaso. Jàpp na ne dugg kaso sax xëy na lu mënu doon ñàkk la, lu jàll la. Kon Yàlla bu ko Yàlla na ko Yàlla teggil nattu yëpp, mu gën a am jàmm daal. Ba lii ñu yor moom ak président Diomaye ñu am ci ndam ba Sénégal jariñu ci. Mais léegi tey Sénégal fii mu toll nii, depuis Ousmane Sonko def discours am bi, am na ñoo xam ne que toogatul, tëddatul, nelawatul ndax xaw a tiit, tiit ci seen alal, soit alal bu lewul, tuut ci tiit ci lubal awal alal wala defoon ay ñaawteef démb ba tiit. Léegi ku ñëwoon di la ñaanlu pour mucc ci kaso ak mucc ci ñàkk ak mucc ci ñu di ko rëbb ba jàpp ko, kooku loo ko mënal?
Waaw, ki def ak jubadi moom. Ma ne ki def ak jubadi.
Waaw, ki def ak jubadi.
Waaw. Bu fekkee yow sëriñ bu ragal Yàlla nga te bëggoo lekk xaalisam.
Waaw.
Boo ko ñaanal da koy bàyyi mu dem.
Da nga koy bàyyi mu dem.
Moom ci jubadi la nekk moo tax.
Kon ñooñu client yooyu soxla wu leen.
Waaw, Yàlla mën na lépp.
Mën na lépp.
Yaa ngi dégg, mais buy def day def lu logique.
Logique.
Waaw, lu logique la day def. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Nee na yow boo doon sëriñ di ñaan ba noppi bëgg a def loo xam ni Yéen wut kii.
Defu. Yoonul maanaam.
Nuwul maanaa. Loolu boo ko ñaanee du dem. Du dem, xam nga.
Xam naa li nga wax.
Waaw.
Kon dégg ngeen li mu wax de, kon ku yor alalu sàcc moom nga moytu ko, soxlawul. Kon kooku bu indee milliard sax libéré nga ko?
Non.
Na dem.
Waaw.
Léegi ku nekk ci jafe-jafe rek nag moom bëgg mucc ci kaso ak yooyu, man loo ko mënal?
Waaw, loolu mu nga waxoon sànq rek. Maa ngi loolu aw ma ci yoonu sarax. Yoonu càngat laa ci am.
Yoonu càngat nga ci am.
Waaw.
Càngat yu saf saf.
Waaw, yoo xam ne boo ko defee moom kaso sa tànk du fa tege, mais nag ci kaw nga jubal.
Nga jubal.
Waaw.
Ku nekk bitim réew ñu tëj ko ci kaso nag, man loo ko mënal pour mu génn fa?
Boobu moom bu ko neexee dañ ko jox saafara.
Du ko jox saafara.
Benn tur Yàlla lañ jël rek wér ko, ñaanal ko ci Yàlla.
Ñaanal ko ci Yàlla.
Fii fan mu génn, waaw.
Fekk fan mu génn. Jërëjëf Seydina Aliou Diène. Léegi xalwatu nag noo def ak moom? Parce que am na sëriñ soo xam ne que bu ñu duggalee nit xalwa mën nga leen jox alal bu bari, mais boo moytuwul mën na nekk ci WhatsApp bi tëju foofu ak yu mel noonu. Xam nga moo tax sëriñ bu ci tegewul ci yoon ñu dugg loola xalwa këru jàmbur, nga nekk ci WhatsApp wala nga tëdd di nelaw, caméra surveillance yaa ngi lay jël, après sa der yàqu. Ngeen moytu bu baax a baax a baax a baax. Yow dugg xalwatu ñeme nga ko?
Waaw, loolu sama benn xarit boo xam ni defal nañ ko lu ñu mel.
Waaw.
Boobu moom Dakar, moom fee la ne woon Touba.
Waaw.
Benn xale bu jigéen woo ko di ko duggaloo xalwa.
Waaw.
Mu ñëw Dakar ci kër xale bu jigéen bi. Avant boobu fekk na ndaw si comme lampe bi monté na ci caméra surveillance.
Moo ngi monté ci caméra.
Waaw, ndeke moom kii yëpp doon tëdd nelaw rek. Waaw, moom lañ ko jàppee di ko waxaale sëriñ si yëpp nag.
Di ko waxaale sëriñ si, dégg ngeen ko sëriñ.
Waaw, parce que bu dee waa Dakar dañ koy def.
Waaw.
Dañuy dugal waxal ba pare néeg bi ñu lay héberger.
Waaw.
Lampe bi ñu monté fa caméra, xam loolu mën a nekk la.
Lu mën nekk la.
Waaw, mais yow ngay tëdd di nelaw.
Ngay tëdd di nelaw.
Yow da ngay am gàcce.
Ngay am gàcce de.
Waaw, léegi nag nga jaar ko yoon siraatal mustaqiim rek.
Léegi xale bi lu pare dafa ñëw ne ko defoo fi dara.
Waaw, comme yow dañ laa fay.
Waaw.
Jox la xaalis, fay la 300 000 wala 500 000 pour que nga duggal ko xalwa. Duggal ko xalwa. Bu dee mënoo ko nga bàyyi ko ak ñi ko man. Voilà.
Waaw.
Voilà, noonu la demee.
Jeex na kon.
Bu dee man moom sama xalwa.
Waaw.
Xam nga xalwa bu ñu koy duggal nit, aajo moo tax ñu koy duggal nit.
Ñu koy duggal.
Aajo. Man aajo.
Waaw.
Jëralu ma dugg xalwa.
Jërul la dugg xalwa.
Man fi ma toog laay toog. Wérdi li may wérd, ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko.
Ba léegi tey sant naa la, boo demee kër ga. Waaw.
Waaw.
Fexeel rek ma gaaw tàqale koog luyaas bili ngaa mi tam, fexeel bu mu ëpp de, parce que bi mu tàkkee ba léegi samay mbir dafa xaw a wàññeeku. Parce que comme daal kon defal ma ko ci kurus nga.
Waaw, incha Allah.
Nga ñaanal ñaanu ber loxo nag, woo ma ñaanu bépp jullit.
Waaw.
Ma bokk ci, mais ñaanu ber loxo spécial pour man. Kon daal dégg ngeen li wax xalwatu, mais nag ku yor procès yu diis yi nag, nga xam di xëccoo ay njiitu réew, ay directeur société yu mag yi, kooku soxla xalwatu boobaa moom bu fayee lu mat moom xanaa, wala boobu ci kuréel gi rek mën nga ko lijjanti saa nga dugg xalwa.
Waaw, mooy li ma wax rek, Ba tey ci loolu lay delluwaat rek.
Waaw.
Xalwa ñi ngay duggulu aajo aajo lañu am. Moo xam ko ne bëgg a nekk président wala ministre wala ko bëgg a jiite entreprise wala lu mënti doon.
Wala ragal ñu dàq leen.
Ngay xëccoo projet wala marché. Mu ci mën a doon rek. Loolu aajo boobu moom moo lay yëkkati.
Waaw.
Tax laa jóg. Aajo boobu lay yëkkati. Xam nga Yàlla moom kenn ku ne xam ne tëlewul dara.
Tëlewul dara, mën na lépp.
Waaw, tëlewul dara. Yaa ngi dégg, boo ko xoolee ci Sonko mii rek.
Sonko.
Tàmbalee ak léegi ñu koy fakkastal.
Yàlla kenn.
Mu mujjee.
Moo jiite lépp kay.
Waaw, jeex na. Moom sax mën naa ne moom mooy diriger président. Waaw.
Muy waaw.
Parce que Diomaye daa toog nii rek. Mais boo déggee sax sénégalais yi, bu gars yi bu ñu xawee jaar yoon dañu naan Sonko la, duñu wax Diomaye. Loolu moo lay xamal ni affaire bi Sonko mooy diriger.
Ñu ngi jubal sax si souvent yi leen di dal seen kaw rek.
Waaw, yàqkat yi rek.
Sonko bi nag ku ko partagé après nga defal ma droit d'auteur, man maa ko génne. Waaw, nee naa ku bëgg Sonko yaa ngi yokk te doo ko yëg, ku bañ Sonko yaa ngi wàññeeku te doo ko yëg. Dégg ngeen ko, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Moo bu bees moo laa Morgan, kon bii man maa ko génne. Ku bëgg Sonko di nga yokk te doo ko yëg, ku bañ Sonko di nga wàññeeku te doo ko yëg. Kon bëgg leen Sonko mooy bëgg réew mi. Kon daal mbirum Yàlla day feeñ ci foofu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Léegi daal kon yow aajo daal jàpp nga ne nit ñi koy réer, mais yow tuuti na ci yow.
Non, ci kaw maanaam yow nga nekk nit ku sell.
Ku sell.
Dundee lu lew, parce que ñaan it dafa am ay sart.
Ay sart.
Moo ñaan dangay fexe ba ngay lekk lu lew.
Waaw.
Sol lu lew.
Sol lu lew.
Yaa ngi dégg.
Di wax dëgg.
Nekk fu lew, di bañ a fen.
Di bañ a fen.
Wala di jaamu Yàlla, sellal. Soo ko defee lépp loo ñaan Yàlla, Yàlla dala koy may. Parce que loo dégg ñu ne Yàlla bu la sante dara nga def ko da lay rus. Yàlla bu la rusee nag boo ñaanee mu nungu ko.
Li nga wax ni xam nga lan moo tax ma di ko dëggal? Man damay invité sëriñ ay temps mu mel ni dafa aay, mu dem ba mu yàgg mu mel ne date bi dafa jeex tàkk, primé ne man teg ko ne mu mel ne mënatul ñaan mu nangu. Te tamit heure bi loolu di amee dama ko daan xam ci wax dëgg, wax bi day deñ. Dama ko daan xañ ci bañ a caaxaan, léegi day caaxaan. Dama ko daan xam ci par exemple loolu li ko indi nag mooy nga gis kër gun la doon jaayloo nga mën koo waxaale, nga gis oto buñ la doon jaayloo nga mën koo waxaale. Léegi li nga war a defal client bi da ngay mujj nekk fi naan ko li nga ko war a jox mardi da nga dem ba jeudi ngay commencé wax lu dul dëgg. Maa ngi woon ci lii, maa ngi woon ci lee, maa ngi woon ci lee. Bi nga commencé wax lu dul dëgg, di lekk lu dul dëgg, di dund ci lu dul dëgg, après date bi wàcc nga wàcc deuxième division. Moo tax sëriñ su bari pour nga gisati leen ak man yombul, ndax lan la? Fii moom dëgg gin fi imposé mooy jàll. Mais yow incha Allah daal moom ak lu mën di xew sa ñaan doo ko fawet.
Non, lépp loo xam ne mënuñu ko dañ naan la mënuñu ko.
Mënoo ko.
Waaw, waaye ñu tegtal la ko man mu ñaanal la. Waaw.
Sadio Mané bu bëggoon delluwaat Europe mën nga ci dara dem yëngaliwaat Europe?
Waaw, lu mën a nekk la.
Ah, mën nga ko.
Waaw, lu mën a nekk la, àdduna lépp mën a nekk.
Mën na nekk.
Te Yàlla moo koy maye de. Parce que li ngay wax ni loolu mbiru àdduna la.
Mbiru àdduna la.
Waaw, te Yàlla li muy maye àdduna moo ci gën a ndaw.
Àdduna ci gën a ndaw.
Na loo xam ne boo ko bëggoon Yàlla du la ko may. Boo bëggoon àdduna Yàlla jox la ko. Waaw, pour wax la ne loolu nekkul dara. Àdduna rek.
Kon daal Nicolas Jackson bu bëggoon dem comme entraîneur Chelsea bu bees bi gëm ko, mën nga ci dara koo xam neex sa entraîneur daal, sa patron.
Waaw, am ci yaqin. Bu ko gëmee rek Yàlla defal ko.
Gëm ko.
Waaw, parce que nit lépp lu mu gëmul du ci jariñu.
Mais xam nga lan moo ma jaaxal ci sëriñ si, ah, bu ni ñaan ñoom ñooy encaissé de, ah, mais parfois dañ naan la nga gëm ci force. Te problème bi mooy bu ne laa boo naanee pétrole am problème, boo gëmee boo gëmul yëpp boo naanee am problème. Mbedd boo am agresseur bu ne laa boo fa jaaree am problème, boo gëmee boo ko gëmul yëpp di nga xam ne mbedd bi am na danger. Est-ce que comprendre nga? Léegi ki am arme bu jaaree fu amee agresseur mën na mucc bu ko gëmee bu ko gëmul. Ki amul arme bu fa jaaree bu dajee ñoom mën na bañ a mucc. Est-ce que comprendre? Ku naan pétrole boo ko gëmee boo ko gëmul mën na mucc. Ma bëgg a xam tey aayaayu sëriñ ak faaw nit ki gëm ban moo ci ëpp doole?
Aayaayu sëriñ?
Maanaam aayaayu sëriñ ba mi ngi lay ñaanal ci lii, yow mi muy ñaanal gëmoo ko, mais sëriñ bi moom gëm na li muy def, résultat day am wala?
Xanaa leen mbiru Yàlla, comme Yàlla na ma dimbali kooku.
Na ma dimbali kooku.
Waaw, gëmu ko mais Yàlla suturaal ko mu gis li mu ko ñaanal. Xam nga li ma la wax? Mais nit ki moom balaa ngay jug di ñaanloo nit, day fekk nga gëm ko. Dam lay joxit nga gëm ko aussi. Te noonu la ko waxee nga defee ko noonu. Soo ko defee rek Yàlla mën na cee def tawfeex. Waaye dem ci nit di ko ñaanloo ba pare gëmoo ko, gëmoo lam lay jox, di ci sikki sàkk, di insister, boo ko defee boo ko kiiwee da jëriñ dara.
Mais lan moo jaaxal sëriñ si buñ tëkkoon nit, nit ki gëmu leen fii ba 20 ans bu waa ji yàqule dañuy jàpp ne ñoom la. Léegi tam lan moo tax kon bu dee yàqule nit ki bu la gëmul tamit warul yàqule wala?
Loolu comme li ma la wax sànq rek, sëriñ bu mat sëriñ du ko def.
Sëriñ mat sëriñ du tëkkuwaate.
Du lor nit.
Du lor nit.
Waaw, ndax Sëriñ Touba boo xoolee Sëriñ Touba da nga koy xam. Sëriñ Touba ànd nag tubaab bi. Waaw, yóbbu nañ ko fu ne.
Waaw.
Nañ ko Ndakaaru gii. Ah.
Waaw.
Mu war ba ngoon jot. Dugal ko ci ab néeg. Mu dugal tànkam. Rab yi sar mu génne ci benn tànk bi. Mu indi bi ci des. Nga tubaab bi ñoo ko teg.
Waaw.
Ñoo ko tooñ. Te bu ko neexoon Yàlla alag leen.
Waaw.
Ah.
Yàlla seetaan.
Bi tukki bi jeexee dafa wax jégal naa ñëpp.
Jégal ñëpp.
Yaa ngi dégg? Te bu waxoon lor Yàlla day ne lor. Moo tax ma ne sëriñ bu ma sëriñ du lor nit.
Du lor nit.
Foofu it naa ci ñëwaale.
Di nga ci ñëwaale.
Di ko waxaale Sénégalais yëpp.
Waaw, ngeen déglu ko Waaw.
surtout ñi nekk biir Dakar. Loolu gi ñàkk ci borom jenne.
Waaw.
Maanaam loolu dina yegg si.
Dina yegg si.
Waaw.
Mbaa jàmm.
Maanaam xam nga Sëriñ Tuubaa coono yi mu daj Ndakaaru. Comme néeg bi ñu ko dugaloon noonu.
Waaw.
Mu teg tànkam rab yi sar. Coono yi mu daj foofu noonu. Moom nag ñaanul leen Yàlla de, moom jéggal na ay noonam.
Jéggal ay noonam.
Mais géej gu Ndakaaru yi ngay gis bi dana ñëw mu fàq.
Waaw.
Jël ay bakkan yu baree bari. Man maa la ko wax.
Ñaa ko wax.
Waaw. Nga xam ni waa, mais nag comme waxuñu carrément ban at lay doon ak ban mois. Mais faaw faaw mu ñëw daal, ndax suñu Murtala doomu Sëriñ Tuubaa du xam nga ko.
Xam naa ko.
Mooy caatam. Moom mataan nekk Dakar ba samedi ak dimanche.
Waaw.
Day quitté dem Touba.
Quitté, ok.
Ci moment boobu lay ñëwee nag.
Moo tax boos yi lu ci ëpp samedi dimanche dañuy génn Dakar. Mais boobu des na après ñaata at nga xam?
Samedi ak dimanche. Non, non, loolu c'est que gars yi buñ koy kii duñ ko préciser. Dañ koy wax noonu rek. Te it dina ñëw moom.
Dina ñëw.
Waaw.
Incha Allah. Am na ku ñuy wax Mor Talla Sène, mu ngi Italie, benn xaritam buy gént ay mbooloo mu buy daw muy bëri di ma ko laaj loo, mais Yàlla jàmm rek, Yàlla na lépp di doon jàmm bu baax a baax a baax a daal. Léegi Effenberg yi ci dëkk bi nag bëgg jëkkër mu tëleen. Effenberg ak Van Basten yi ci dëkk bi bëgg jabar mu tëleen.
Xale jigéen.
Maanaam Van Basten yi mooy góor ñi nga xam ne que dem nañ ba romb 50 ans mënuñu am jabar. Effenberg yi mooy mag ñi nga xam tamit ay mag yi jëmm lañ, àgg nañ 50 ans mënuñu am jëkkër. Ñooñu loo leen mënal pour sangutu bu gaaw ñu am jëkkër?
Waaw. Bu dee jigéen gi nga xam ne amul borom kër, daa bëgg borom kër bokk.
Jigéen bëgg borom kër, waaw.
Waaw. Kooku day fexe am bayre rek.
Day fexe am bayre rek.
Waaw. Lu mu ñaaw ñaaw bu nga ko defalee dina am borom kër. Waaw. Ndax yenn saa yi nga gis nit wala ma joxe ko misaal ci góor.
Ci góor.
Góor goo xam ne xam nga Sénégal da nga dégg ñu ne la loo ñaaw ñaaw boo amee xaalis am jabar.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Des fois nag pour que ma wax la ni la nit ki bu defee loolu dina am borom kër. Mooy des fois nga gis góor goo xam ne du am xaalis.
Du am xaalis.
Ba noppi teg ci moom day xaw a ñaaw.
Day xaw a ñaaw.
Yaa ngi dégg. Te day am jabar ju rafet.
Waaw.
Waaw, léegi nag loolu moo koy waral.
Loolu moo ko bayre.
Ñaan yooyu muy sàkku.
Ñaan yooyu moo koy waral.
Waaw, des fois nga gis xale yu jigéen ñi topp benn góor bu ñaaw. Te góor gi yorul dara.
Yorul dara.
Loolu moo koy waral bayre bi.
Bayre bi.
Te comme ñi te kaay ma takk la, nga d'accord.
Nga d'accord.
Kon bayre yooyu lu am solo la.
Bayre lu am solo.
Góor ak ci jigéen. Waaw.
Mais bayre day ruus de xanaa wala am na yu dul ruus?
Bayre waaw day ruus, waaw, bayre da nga koy sàppali.
Da koy sàppali.
Boo demee bayre ci nit ñi nga koy xamee. Comme bu ma la joxoon bayre ñu la sangoo, nga sangoo ko 7 jours, affaire tàmbali kii. Nit ñi yitte yi ñu lay jox.
Waaw.
Ah, ci nga xamee ni bayre bi jàpp na.
Jàpp na, ok.
Waaye nag bu demee nag ba nit ñi tàmbali di décoration ci yow, nga xam ne bayre bi sàppi na, nga war ko sàppali.
Nga sàppali waat.
Waaw.
Ah, dégg ngeen ko kon li mu wax bu baax a baax a baax. Effenberg gi ci dëkk bi mooy jigéen ñi nga xam ne que borom kër tëna leen, boo ñëwee dina leen jàppale bu baax a baax. Ñi nga xam ne que dana amoon borom kër, ñu divorcé, mais seen jëkkër yi dañ xaw a soxor, soit def leen liggéey, dina la liggéey ba duñ bëgg nga amaat jëkkër, comprendre, wala tamit jabar yoo xam ne que duñ bëgg waa ji amaat jabar, xeetu yu mel noonu comme dal tamit mën nga ci dara nga xam jàpp na ne daal du neen. Surtout man am na koo xam ne que jàpp na neuf mariage yëpp di yàqu, fu ñu ko jàppee mu yàqu, kooku loo ci mën?
Waaw, comme kooku moom bu dikkee avant ñu koy ñaanal lañ koy listixaar.
Ñu koy listixaar.
Ba xam li ko téye mooy lan. Waaw, yoo xam ne day nekk rab. Nag bu nekkee rab ñu ñaanal la ci. Wala ci téere boo takk.
Waaw.
Defee moom bañ la yàqale de. Bu dee ab liggéey la bu la liggéeyit, ñu fexe kaa dindi rek ba pare ñaanal la nga am boroom kër. Waaw.
Léegi ku rëcc nag ba am borom kër doom të ko, am na tamit koo xam ne que daf doon am doom muy avorté ba yoon bu mujj bi moom dafa nëbbu te ñépp dem ba Gàmbi amee jëfa doom nag far mu sotti. Nga xam ne que moom ñu ko war a wax sax waxu leen ko ba mu am doom ba pare quoi. Yu mel noonu koo xam ne que wàllum am doom dafa ko kër Rasulullah.
Waaw, loolu.
Daa mel moom lay wane nii ah.
Secret bi laa la bëgg a wan.
Ah, secret, ok, waaw. Abonné leen Tektal TV, bés rouge, bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Ñoo ngi gërëm Hawa Asia Maymuna Guèye ak Sira Guèye ak Sira Guèye ak yaayu Hawa Jobal Dankuma Jubal Jubal Jamkuma Jamkum yaayu kii yaayu Maya Sira Guèye Tata Marie yaay ji ñoom ñi ngi France. Maya Versailles ah. Verneuil, maa ngi juum de, Verneuil bu dee ci Sénégal Fouta. Hawa Asia Maymuna Guèye Maya bu Baye Mass Jubal Dankum ak si Jubal Dankum ay tukkulóor yi waaye.
Kon secret bi lañ koy liggéeyee.
Secret bi nekk nii.
Waaw.
Gis ngeen ko, gis ngeen secret bi nii. Bismillahi rahmaani rahim wa qaala lahum nabi'uhum.
Non, bul àggale kii bi, waaw.
Ah, ma bañ a.
Ngay côté, waaw.
Ok.
Maanaam lii jigéen gu mënta am doom, bu ñu ko bindalee trois fois nga naan ko.
Nga naan ko.
Xanaa kulli xaal da ngay am doom.
Da ngay am doom.
Waaw, incha allah, incha allah.
Incha allah. Kon dégg ngeen ko, kon ku mënul am doom rek bu baax a baax a baax, ñiy sëy te mënuñu am doom, nee na ñi nga xam ne que dañu am doom nag ba pare am doomu bitim réew, doom yi xaw a am xam seeni droit ba pare nag ñàkk a yaru, léeg-léeg ñu topp ay algérien wala ñu topp yeneen nationalité yoo xam ne que dañuy sikk, ñu bëgg leen a dëddaleeg xarit yu bon yooyu, mën nga ci dara?
Waaw, xam nga dëdd la sax moom na fa muy araamee. Bu dee ci côté boobu day dagan. Waaw, muy nit ki nekk jullit di ànd ak koo xam du jullit. Xam nga jullit ak ku dul jullit moom.
di ànd ak Ku bon daal wax.
Waaw, nga xam ni loo dégg gaa yi naan wax ma sa xarit ma wax la sa jikko.
Wax la ki nga doon.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag sa xarit boobu ngay àndal mu nekk koo xam ni bokk leen kii, bokk leen diine. Boo leen àndee mën na laa dugal ci ay tooxi doon wala ay njaaxum, wala mu lay dugal ci naka sudul noonu. Bu dee ci côté boobu dëdd la day dagan. Yaa ngi dégg? Ndax jullit moo gën lu dul jullit. Xam nga?
Waaw.
Waaw, boobu dëddale dafay dagan. Mais nag bu fekkee yaa ngi gis ñaari nit ñu ànd nii rek nga xool leen seen ànd bi neex la ngeen leen dëddale, loolu moom Yàlla bi mu koy wax dane ëllëg yomal xayam da ngay def tout droit safara, du am fenn fooy escale.
ëpp na. Du am
tout droit, waaw, tout droit rek, waaw, dëddale.
Jéggi jubali sawar.
Muy lu bon, bari na, bari na ci dëkk bi nag ñu dëddale ay nit.
Ñuy dëddale nit.
Dëddale jëkkër ak jabar. Mais loolu bu ma xamoon bàkkaar bi ci nekk duñ ko def. Sëriñ si koy def it ñoom ñoo ci raw. Alalu àdduna moo tax ñu koy def. Alalu àdduna moo gën a yomb. Waaw.
Alalu àdduna moo gën a yomb.
Parce que
Kon sëriñ buy dëddale rek nga moytu ko bu baax a baax a baax a baax. Nan ngay gisee ñi nga xam ne que duñ dëddale ci sëriñ, mais dañuy yàq der ci saay, ñëw waxal la kii ba kee moytu kee, mu waxal kee ba kee moytu, boobu moom loo ci man? Comme maanaam au lieu que nit ki yàq la ci baatin, mais daf la yàq ci saay, maanaam ñëw ci Baye Mass sosal ko, dem ci Cheikh Naa Jaw sosal ko, ñoom ñaar ñuy moytoon te fekk dara xew.
Loolu mooy jaxase rek.
Jox rambaaj la ko.
Waaw, rambaaj, waaw.
Kooku tamit boo liggéey du escale bu dem sawar.
Waaw, ñoo yem rek. Kii da koo jaarale ci baat, kii jaarale ko ci saaxir rek. Maanaam bi bu nëbbu la, bi bu feeñ. Waaw.
Mais ñëpp direct sawar.
Waaw, même chose, waaw, ñoo yem.
Binal Seydina Aliou Diène mi ngi wax ndànk, mais mi ngi wax li mu wax a wax, émission baa ngi neex bu baax a baax. Defal 77 724 74 53, 77 724 74 53, 77 724 nag ku déggul 74 7 ak 4 la pour ku déggul daaj, 53 5 ak 3, numéro bi am na WhatsApp. Beneen bi 76 627 69 37, 76 627 69 37. Seydina Aliou Diène nekk ci Touba Xayra, bu dee Dakar ci Ouest Foire rond point Yoff, nga dis ko soxla mu ci sa soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Commerçant bu daanu nag ak waykat bu daanu ak ku daanu daal, xew yi mbër mu daanu koo xam ne que ay mbiram doxatul daal, surtout commerçant bu daanu, mën nga ko yëkkate woon.
Waaw, dañ koy yëkkati parce que commerce.
Waaw.
Kuy commerce.
Waaw.
Kuy politique.
Kuy politique.
Musicien.
Musicien.
Théâtre kat.
Théâtre kat.
Ñoom.
Ak kuy défilé.
Waaw, ñoo bokk galaaj bu ñu war a am muy bayre.
Bayre.
Waaw, parce que Wally, ma jël exemple ku mel ni Wally.
Wally Seck, waaw.
Wally boo xoolee.
Waaw.
Ñu ko dàq way ci biir dëkk bi bari na.
Bari na.
Ay bayre la am.
Bayre la am.
Da am bayre. Yaa ngi dégg? Moo tax musicien en tout moment dafa war di jëfandikoo bayre ci yaramam.
Dafa war a jëfandikoo bayre ak
Bayre bi ñuy naan ak bayre bi ñuy sangoo, ndax yooyu dafa am ñaari façon. Yooyu da ngay musique wala ngay jàng.
Waaw.
War nga am bayre boo xam ne da nga koy naan pour que li ngay wax neex nit ñi.
Neex nit ñi.
Waaw. Bu mu la wooyee ay jàng.
Waaw.
Mu fees jël.
Waaw.
Boo jàngee nit ñi jug di fi taxaw joxe addee ji. Ñu daanu jël. Bu dee ci wàllu soirée, musicien nga fexe ba boo tëggee soirée, soirée bi fees dell.
C'est tel.
Da ngay dégg ñu jënd billet yëpp ba mu jeex.
Sponsor yi ñëw.
Boo wayee jigéen ñi di yuuxu, di xëm.
Xëm.
Loolu bayre moo koy def. Loolu du dara, bayre la.
Oh, émission baa ngi neex, barke Rasul, ah.
Bayre la.
Non, Wally, dégg nga li mu wax de. Kon bayre bu saf sap. Kon daal fi nekk nii Wally bu doon dem Bercy ak yooyu, bu bëggee nga dolli ko bayre mu saf sap.
Waaw.
Nit di ñëw.
Waaw, te bayre bu Bayre bu leer la doon, du nekk loo xam ni day nekk kii sulmaan yi xam-xam bu ñuul, déedéet.
Sidy Diop bu dem seen ah.
Tur Yàlla yi lañ koy liggéey.
Lañ koy liggéey.
Jëfandikoo ko daa koy gis.
Ñu gis ko.
Kàttanu Yàlla ak ci mel ni biscuiterie moo xam day jaay ay or.
Kuy jaay or.
Jaay or moom xam nga li muy jaay jigéen ñi ñoo koy takk.
Ñoo koy takk.
Jigéen góor du takk or.
Waaw.
Xam nga loolu. Góor du takk or. Jigéen a koy takk. Léegi nag ki nga xam ne day jaay ay or, baax na ci moom mu am bayre jigéen.
Moom bayre jigéen.
Pour jigéen ñi ñëw, waaw.
Jigéen ñi ñëw. Jeex na. Footballeur bu bëgg bayre boo xam chaque jour mu doon homme de match nag?
Yëpp mën naa nekk.
Mën naa nekk.
Waaw, ndax bu fekkee ni ab tubaab la, bayre tubaab lañ koy liggéeyal, bayre tubaab.
Bayre tubaab da nga koy liggéey.
Waaw, ñu ngi koy liggéey fa bu may tëll si kafara.
Fa booy tëll si kafara.
Soo lañ koy liggéey, waaw.
Surtout Baqara.
Waaw. Waaw, bu dee tubaab la.
Waaw.
Boobu lañ koy liggéeyee.
Boobu lañ koy liggéey.
Ñu koy liggéeyee rek tubaab bi kii, waaye des fois nga gis suy koo xam ni doo xam dara, bu duggee rek gaa yëpp jug.
Waaw.
Waaw.
Yëpp bayre la rek.
Waaw.
Man ban joueur moo am bayre boo xam ne day toj te du xamul dara ak ma xool. Joueur yi nag léegi ñi dañoo aayatul de. Brandao moom, waaw, xamul woon dara, mais Marseille yaakaaroon ko moom, loolu xam naa bayre la moom ah.
Anguissa.
Maa ngi.
Anguissa.
Anguissa. Petit waaw, baax na. Kon daal ku bëgg bayra kii Mendy bu Real bi war na yokk bayra de. Moom daa mel ni mënu faa ñàkk te kenn du ko coow quoi, du doon homme de match mukk. Kon daal dégg ngeen ko, bayra bu saf sàpp daal ku ko bëgg bu baax. Nicolas Jackson di toj Chelsea, Pape Matar Sarr di toj Tottenham, ñoom Sénégal yi di doon homme de match la ah.
Jaxate Côte d'Ivoire.
Jaxate Côte d'Ivoire. Kon daal yow bayra daal mooy loolu, kaaraange nag mën nga ko.
Waaw, loolu.
Léegi xam Real ab football ab Sénégalais mosu ko faa football bu valable bu dëkk Sénégal.
Real.
Sénégalais bu ñëwoon ne la damaa bëgg dem football Real di dem titulaire, loo ci mën?
Bu bëgg a jugee.
Football bu di bëgg a football ci équipe Real bi te doon titulaire foofu, mën nga ko samp?
Waaw, yooyu dara.
Na man li muy def rek.
Waaw, maanaam kon li ma wax sànq rek, ma ne loolu ni mbiru àdduna la.
Waaw.
Yàlla li muy may àdduna moo ci gën a ndaw. Loolu day rëy ci ñoom, mais du dara. Lu mën a nekk la, bu ñu ci ñaanee rek Yàlla defal la ko.
Yàlla defal ko.
Waaw.
Jeex na. Yow nan ngay jëfandikoo ñi nga xam ne que boo leen joxee ay càngat ñuy sangutu, te dafa mel ni yow Alxuraan nga yor, te am na ñoo xam bu ñuy sangutu, am na jigéen ñoo xam dañu am nekkaale ci bitim réew, am góor yoo xam dañu am nekkaale, maanaam mënuñoo respecté 7 jours yi ñuy sangu. ci maandu quoi.
Nekkaale c'est-à-dire Nekkaale.
Maanaam dañ nekk ak jigéen yu ñu takkul wala góor yu ñu takkul, yu leen takkul. ak say càngat, waaw.
Loolu nag Loolu nag bu dee man la, bu ma xamee ni surtout du ma la jox càngat, parce que yooyu Alxuraan la ak turu Yàlla. Turu Yàlla dafa sell ak Alxuraan. Loolu mënoo koo booleeg yenn yi. Léegi nag loolu li gën mooy nga dem sëriñ si nga xam dañuy liggéey seulement ni liggéey la, boobu mooy gën a gaaw.
Ñi liggéey si xam-xam bu ñuul daal.
Waaw, ndax bu la joxee Alxuraan wala turu Yàlla, boo ko defee, mën ngaa bañ a gis résultat, nga jàpp ni sëriñ bi fekk ci yow la.
Ci yow la.
Waaw, moo tax loolu bu ma ko xamee ci yow rek, bu dikkee dama lay bàyyi nga dem.
Mais sa seet mën na koo feeñal daal ba nga xam ne kii moom.
Non, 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 loolu moom man moom su ma lay soo ñëwee ci man ni ma la gisee rek nga xam ni yow mii ci ban groupe nga bokk. Mais nag lu baatin saahir bu leer naa ñu la. Waaw, loolu mooy xam nit rek. Waaw.
Nee na am na ñoo xam mën nañ jokkoo ak yow te du ñëw quoi, nekk bitim réew noonu nga yóbbante leen seeni bagage, mais doo xam fu ñuy fanaane weekend bi quoi.
Loolu su ma neexee mën naa koo def li saxaar.
Nga def ko li saxaar.
Waaw, xam ki ban façon nit la. Waaw.
Baax na. Kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax, ku yor ku mu defali càngat rek nee na boo mënee sell da ciy gën, ndax am na ci loo xam sax du moom moo koy tere, mais Yàllaa koy tere, nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi ku yënguti ci nu mu tuddati, koo xam mi ngi bitim réew bëgg a indi njabootam, soit mu bëgg yóbbu jabaram wala doomam mu tëgg ko, wala tamit koo xam yóbbu na jabaram ba pare mu bëgg koo war mu bëgg ko indiwaat mu tëgg ko, ak ku nekk fii nag bëgg a dem tukki mu tëgg ko, loo ci man?
Waaw, ki nga xam ne dafa bëgg a tukki.
Ki bëgg a tukki, waaw.
Bëgg a jóge Sénégal dem Canada wala fu mu bëgg a dem rek.
bëgg a dem Canada wala Ci dëkk yu baax yi daal, waaw.
Waaw. Loolu ci secret lixlaas lañ koy liggéeyee moom it.
Secret?
Lixlaas.
Lixlaas.
Wala ahad. Waaw. Ni ñu koy liggéeyee. Yooyu moom compliqué wul.
Compliqué wul.
Waaw, mara yi ñoo fi nekk di bind ay saafara yu bari nii di kii gaa yi rek, waaye li lim bi gàtt nga koy bind rek. Jox ko mu am fan yu mu ko sangoo. Bu ko defee nag, mais nag Day dox jëm ci.
Day dox jëm ci.
Comme yow boo ñëwee ci man di ma ñaanloo pour tukki, dama lay laaj ndax yaa ngi ci tukki bi.
Yaa ngi ci tukki bi.
Ndax am nga xaalis pour tukki?
Am nga.
Nga ne waaw. Yaa ngi dégg, maanaam di kii daal di sabablu.
Kayit, waaw, am nga.
Di sabablu, waaw.
Li war a mënul ñàkk daal.
Waaw, kooku boo ko ñaanee Yàlla da koy nungu.
Da koy nangu.
Ko li ma la wax sànq, man ne Yàlla daa bëgg lu logique. Waaw, Yàlla tey mën ngaa tawat fii, mën a def ay kiimtaanam nga tane léegi, mais du ko def. Faaw lu la yóbbu hôpital, médecin di la piqûre rek Na lay garab ak lu ñuy def la ko.
indi ay sabab.
Fekk yooyu moom moo ko ci jublu.
Man booy jël exemple yu neex yi moom dee ko jël ci man. Comme mën ngaa yore milliard fii di yàq wala nangam, bu ko defee nga dimbali.
Waaw, baax na, waaw.
Waaw, yu neex yi, yu métti yi nga def benn waay rek quoi. Li nga wax ni pour firndeel ko, boo dàqoon football Messi wala Cristiano te amoo licence, ah, am 41 ans, sooy doo dem Real, doo dem Barça, doo dem fenn. Est-ce que comprendre nga? Maanaam logique la quoi, il fallait que fi nga war a jaar pour ñu reconnaître ne joueur nga, nga jaar foofu pour mën a kii. Mais boo leen dàqee football pare nekk ci terrain xaar Yàlla bi, doo mës a signer pro.
Non, non.
Comme mooy li nga wax, logique, faaw nga am passeport.
Waaw.
Man def ci yoon yi démarche yi, ñaan bi ñëw mottali.
Waaw.
Incha Allah.
Noonu la demee.
Ngóor nag noo def ak moom, góor buy gaaw a yegg ci wàllum sëy, ak koo xam ne que lim mënoon mënatu ko, ak ku mënul dara, ak ku bëgg a yokk awra, xeet boobu daal ci wàllum sëy.
Bu dee yokk awra.
Bii daa mel da nga ko jekk, dama ko wax rek nga jubbanti ko woon.
Waaw.
Da nga jekk ko.
Boobu moom.
Waaw.
Dama cee fay xaalis bu bari pour ñu jox ma ko. Waaw, Mali laa ko jëndee woon, Mali.
Mali nga ko wuti jiwoon. Nga da nga cee fay xaalis bëri.
Waaw, ñu doog ma ko jox, waaw.
Xaalis bëri nga jot ci secret bi daal.
Waaw, doo jox kon loolu duñ ko caaxaane. Waaw. Te ku ñu koy liggéeyal it, xëy na nag du seer ba kii, mais dañuy jox lu am solo.
Dinañ jox lu am solo.
Loolu ko liggéeyal.
Loolu la Alxuraan la wala ay jat la wala lu muy naan la wala lu muy def lan la?
Alxuraan la, waaw.
Alxuraan la.
Alxuraan lañ koy liggéey. Boole ko yenn xeeti sunguf yi muy àndal.
Waaw.
Ak garab yi. Jox la ko nga jëfandikoo ko. Mais nit, doomu aadama bi, ku mu fekkoon ni munul dara.
Munul dara.
Maanaam kii yoom du jug daal.
Du jóg, waaw.
Su ko mëqee léegi nii rek.
Su ko mëqee léegi nii.
Automatiquement day jug.
Day jóg.
Waaw. Bu demee ci néeg bi léegi def dara.
Def dara.
Waaw.
Bu génnee néeg ba ëllëg mu bëgg a demaat néeg ba tamit day mënaat dara.
Waaw. Alxuraan la.
Ah, bu ko neexee mu xuloo ak yow sax dootu ko soxlaati wala?
Moom, waaw.
Waaw. Benn yoon la koy soxla à vie quoi ci àddina.
Waaw, dañ ko koy jox nii rek moom heure bu xëyee mu koy mëq. Su ko xasee def jeex na, c'est fini. Bu fekkoon dafa néew kàttan, day am kàttan.
Day am kàttan.
Day mën a sëy lu yàgg.
Lu yàgg.
Te du daanu. Te loolu moo sonal ñu baree bare parce que lekk yi jigéen ñi togg mooy tax Nit ñi duñ am kàttan, dañu yéeg rek daanu.
lekk yi.
Waaye ku Yàlla dimbali nag nga am garab boobu, boo ko defee rek nga am lu kawe sa njort.
Di nga am lu kawe njort.
Kër gi dina naat bu baax a baax.
Ah, du puus mu tàkk daal. Garab bi du puus mu tàkk daal. Ko am ñoo xam ne que da mën nañ jël garabu tubaab rax ko ci garab, nit ki jël ko mel na gaynde, ëllëg mu mel na muus quoi.
Non, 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 non.
Yow traitement nga yor daal bu wóor.
Waaw, loolu bu ma ko yoroon nii rek, su ma la ko joxoon boo ko mëqee rek, day am luy yëg sa yaram. Waaw.
Waaw.
Yaa ngi démarré daal.
Dama ne dégg naa dafa am sëriñ soo xam ne que dana yor garab rax ci garab yi tubaab, nit ki naan ko rek mel na gaynde, ëllëg mu mel na muus, après mu am effet secondaire daal.
Non, non, man moom mi ci liggéey amul garabu tubaab.
Yow nekkoo ci caaxaan daal.
Non, non, amul garabu tubaab. Alxuraan lañ koy liggéeyee ak yi muy àndal, jox la ko nga naan ko.
Nga naan ko.
Mais nag bu fekkee ni judduwaale woo ko.
Ah, ku judduwaale mënoo ci dara.
Mënuma ci dara, waaw.
Mais ku judduwaale, est-ce que am na loolu? Man damay dégg ñu naan judduwaale bi mosu ko maa gis nag kon dama diw di ko judduwaale de.
Day am de.
Day am de, ah. Léegi nag beneen bi, jigéen bi nga xam ne que buy sëy du yëg bànneex, ñu jiñ koy rab nag.
Non, non.
Boobu mënoo ko.
Loolu nekkul ay rab de.
Duy rab.
Waaw. Xam-xam màccul jëm ci loolu.
Sa xam-xam màccul jëm ci loolu. Ndoxum siti nag ay nga ci.
Waaw.
Ak hémorroïde.
Moo jaaxal ñu bari, waaw. Loolu lu yomb la.
Lu yomb la.
Waaw, mais nag lu muy yomb yomb boo gëstu doo ko xam.
Boo gëstu.
Waaw. Benn garab rek lan lay jox, benn garab.
Benn garab.
Waaw. Boo koy naan muy deñ, ndoxum siti.
Ndoxum siti.
Boo koy naan muy deñ.
Mu deñ définitivement.
Waaw.
Mag moo xam bu yéeg escalier tànk yi métti wala tànk yi métti yooyu mënoo ci dara.
Non, non. Maam comme yooyu.
Waaw.
Boo liggéey dañ ci ñaanloo. Du nekk loo xam dañ ñaan tàng ñuy jox. Dañuy jël loolu daal ñu ma ci ñaanloo, mais damay jël karité.
Karité.
Am lu ma ci ñaan jox la di ko naan, boo ko defee rek mu sedd. Waaw.
Léegi bac ak BFEM nag ak concours magistrat, ENAM, xeet yooyu, ku ko bëgg nag bëgg ci ndam.
Waaw, ba tey loolu.
Bac yi looy def, da nga ñaan ci big bi wala nga ñaanal nit ki càngat la wala la ak BFEM yi?
Bac, non, non, bac.
Waaw.
Bac wala BFEM. Mu ci mën a doon.
Waaw.
Da ngay fexe ba balaa gars yi di bind résultat yi.
Waaw.
Nga ñëw ci ñun.
Ah, balaa ñu bind kii.
Buñ la joxee ñaan gi rek, Bu dee Yàlla na mën na laa dimbali.
Waaw.
Moom dina def ay pexem ba gaa yi may la, xam nga.
Waaw.
Mais nag boo bàyyee ba gaa yi bind ko ba pare, bind daal teg, boo ñëwee lu mu lay jariñ?
Waaw, du am jariñ dara.
Mooy li ma la wax, mooy li ma la wax, man la ñaan daa am logique.
Daa am logique.
Waaw. Avant ñuy bind résultat yi boobu ngay ñëw ñu ñaanal, bu la ñaanalee rek da ngay am.
Dangay am.
Waaw, bi jàllee rek ñaanal naa ci benn kii. Waaw.
Kon daal moom domaine boobu daal maîtriser nga ko bu baax a baax.
Waaw. Te ay njëg yu xewal lay doon.
Ñoo xewal.
Ñun dañuy ñëw pour partager xam-xam bi ak gars yi. Waaw.
Léegi ku bëgg xaalis nag, bëgg xaalis bu bari, soxlay milliard nag, ban ñaan nga koy tegal boobu?
Boobu mooy wàllu ubbeeku rek.
Ubbeeku nga ko yóbbuwaat rek.
Ubbeeku, wërsëg, waaw. Moo tax may la xaalis moo gën a yomb ci àdduna. Waaw.
Xaalis.
Waaw, souvent dama naan man nit, doomu aadama du yaakaar dara ci man lu mu yaakaaram ci tas, déedéet.
Waaw.
Waaw, te képp ku ma ñaanal ci wàllu wërsëg daan la ci dégg.
Dina la ci dégg.
Waaw, say mbokk boo fa sutut, kenn du la fa sut. Waaw.
Kon man dama ñaanal ñaanu ber loxo de.
Faaw di nga am loolu. Ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, ñenn ci ñoom foofu laa ko jëlee.
Foofu nga ko jëlee.
Foofu laa ko jëlee, waaw. Xam-xam ju wér la.
Xam-xam bu wér la.
Waaw, soo ko jëfandikoo faaw da ngay am xaalis. Waaw.
D'accord.
Ndax mag ñi lépp lu ñu daan def ci Alxuraan lañ koy def. Buñ feebaree Alxuraan la ñuy dellu tane. Buñ bëggee xewal kasaalika naka noonu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nag xam-xam bii ma yor nag, secret yu wér la yoo xam ni ku ko jëfandikoo ku nekk bëgg ci wërsëg, loolu lu manti doon, Yàlla dala koy defal. Kàttanu Yàlla. Ku ñëw ci man daal, taqali ko ak ñàkk ba faaw.
Waaw. Taqali ko ak ñàkk ba faaw.
Waaw.
Mais léegi man doo def benn test ci man, maanaam man ma toog nii, man xam ne Cheikh Diop laa tudd. Cheikh Taalif la lay wax.
Waaw.
Sama yaay comme waajuru sëñ Saliou.
Waaw.
Jeex na. Léegi lu baax rek xëccal mu ñëw, lu bon nag dàqal mu dem. Kon bëgg naa waa taqale kook ñàkk daal.
Ñàkk, waaw.
Parce que fii ngay defee émission bi nii dañ ko luye, kon fexeel xewal gi yokk, ah.
Incha Allah.
Nga ñaanal bu baax.
Incha Allah.
Maa ngi nuyu sa benn xarit sëñ Lay Jën.
Lay Lay, waaw.
Moom message ni mi ngi wax ci wax dëgg Yàlla noonu mel ak moom.
Sëñ Basiir, waaw.
Sa kii la, sëñ Lay Jën. Waaw, nuyu nga ko bu baax.
Maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare, waaw. Ku baax la. Waaw, te moom bindkat la it pour ñuy ñaan.
Bindkat la, ah.
Moom bindkat la, waaw.
Macha Allah, bindkat la. Kon baax na sëñ Lay Jën, kon ngeen dégg ko bu baax a baax a baax a baax. Léegi waxtu benn dab looy foo gisoon ne bëggoon nga ñu dugg fa te dugg ñu fa, ak koy sant ak gërëm.
Ah, xanaa maanaam di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi rek. Waaw, jàmm ci réew mi. Di wax comme sénégalais wala bépp nit ku baax rek. Bu fekkee bëgg nga am chance daare ni tax ak àdduna ak àllaaxira, nga bëgg am teraanga ci àdduna ak ci àllaaxira, nga fexe ba sa biir xol nga yéene ñëpp jàmm.
Waaw.
Lépp loo xam ni yiw la, ah, nga yéene ko sa bopp, na nga ko yéene yeneen nit yi. Xam nga, lépp loo xam ni ay la, xam nga bëgguloo ko sa bopp, bañ ko yéene yeneen nit yi.
Waaw. Waaw.
Loolu soo ko defee rek, mboolem li nga xam ne bëgg ko ci àdduna, muy xaalis, muy lu mënti doon, Yàlla dina la ko defal.
Yàlla dina ko defal.
Bu ci tënk daal, boo bëggee am jàmm, faaw nga yéene ñëpp jàmm.
Nga yéene nit ñi jàmm.
Waaw, di ñaanal xalifa bi Serigne Mountakha Mbacké Bachir.
Amiin, amiin.
Mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin, sëñ Mountakha.
Waaw, di ko ñaanal Serigne Cheikh Diène.
Sëñ Cheikh Diène.
Mu toog xalifa Serigne Issa. Mu yàgg fi lool te wér ak njaboot Serigne Issa gépp.
Macha Allah.
Ak mboolem xalifa généraux yi ne ci biir réew mi ak bitim réew.
Macha Allah.
Waaw, di wax nag, di soññ sama mbokk murit yi. Gën a waajal màggal gi.
Ñu waajal màggal gi.
Waaw, ndax li waa ji waxoon rek mu ne Tabaski moom dañuy maslaa ak moom rek. Nga suñu yitte yëpp mi ngi ci màggal gi.
Yitte baa ngi ci màggal gi.
Waaw, nañu waajal màggal gi.
Tabaski amical la quoi.
Waaw.
Match officiel bi mooy kii.
Màggal Tuuba, waaw.
Mooy mbir mu mag bi daal.
Xaadim Rasul.
Est-ce que macha Allah. Kon daal ñi lay woon nii te seetaan la Tektal TV, bu soobee Yàlla ku ci jëflante yow dina bëgg.
Incha Allah.
Kenn du ci mel.
Non, non.
Yaa ma garanti.
Waaw, waaw.
Kon di nga fi bëri tànk.
Incha Allah.
Incha Allah, kon baax na.
Baax na, waaw.
Kon gërëm nañ ko bu baax a baax a baax Seydina Aliou Diène. Baye Bass, balaa ma joxe numéro bu bi dama nekk répétition tout yaay maya bi moom il faut ñu lijjanti ah.
Jubal jam kumba.
Jubal jam kumba. Jubal jam kumba mooy yaayu Hawa Asia Maymuna Guèye Maya soxna Baye Mass. Kon leer na. Mi ngi nekk ci France, Verneuil, Verneuil, ok, waaw, Verneuil. Bu dee Sénégal, Fouta, Siré Gueye, gërëm nañ ko ak Tata Marie, moom mooy yaayam ah. Gërëm nañ tamit Mohamed Ndiaye agent joueur ak Patricia jabaram ak Mame Diarra ak waaye maa ngi fàtte keneen ki Mala Maya Malaga dé may Mara lii moom xool bébé bi dina ma indil problème.
Waa Palma de Mallorca, xaaral maa ngi ñëw. Maya Patricia, déedéet, Patricia Mame Diarra, non, Maya tax ma fàtte tuuti Mohamed tey moom di nga ma plainte quoi. Ousseynou Ly gërëm nañ ko Allemagne, Mami Dafa France, mère Fatmata Ndiaye, yaay Ousseynou Ly gërëm nañ Mami Dafa France, Sayer Fall Espagne, Malick Jité Grèce ak ñi bëgg Tektal TV yëpp gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ Fat Diop Amérique, gërëm nañ Soxna Diop ak borom këram. Soxna madame nan la?
Diédhiou.
Madame Madame Diédhiou, Diédhiou, madame Diédhiou, soxna Petit Sow.
Diédhiou. Docteur.
Mbokk docteur, waaw, Enampor, docteur Wade. Petit Sow borom këru Rahma, Rahma Ndiaye la sant. Baba Samba Diop borom këru Maya, Cheikh naa Diop borom këru Inconi. Temps yi mii ci ligne bi de, temps yi moom WhatsApp gërëm nañ ko wala Snap wala kii bi, ligne bi daal gërëm nañ ko ak Orange. Kon commencé na jokkoo bu baax a baax a baax. Ki ma habillé Abdou Khadir Diop la, basketteur ci Qatar, moo indi yu mel ni dàll yeeg yépp moom la, di magu Adja Diop, di rakku Mohamed bu mag ak jite ak Jaara patriote, mère magu kan ak Thierno, ñëpp gërëm nañ, ak Anta ak Mame Gaye ak Amsa ak Oumy Kane ak Cheikh Abdou Baye Massa ak Manaw, ñoom ñëpp gërëm nañ leen baax a baax. Ñi bëgg Tektal TV gërëm nañ Soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko, Alaaji Suluxu Ndiaye, Soxna Zeynab Diop gërëm nañ ko, bébé Mohamed Diop gërëm nañ ko, gërëm Soxna Faat Jaxate, Maam Jaxat ñaan ak nijaay Seexu Jaxate ak Dame Diop. Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk loraange dakk. Kon daal seen daal jël résultat yi dina dakar naase.
Incha allah.
Incha allah, bac yeeg BFEM yeeg ak coupe d'Europe beeg, ku bëgg lu baax daal di nga ci jàpp.
Incha allah, waaw.
Incha allah. Loo tële, loo tële, loo tële?
Li ma tëlee moom, ku ñëw rek.
Waaw.
La nga indi, bu dee dañ ko tële, ñu wax la ko.
Ñu wax la ko, jeex na.
Waaw.
Mi ngi noonu kon, xewal dikk loraange dakk. Jaajëf équipe technique bi naan moom it docteur Wade bu Casamance, Baye Massamba Diop, Petit Sow, Gawsu Sow, Soxna Ma Diop ci réalisation bi. Tektal TV ngeen abonné bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Jaajëf.